Moom actuellement sax mi ngi fa di waxtaan ak chauffeurs yi, transporteurs yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci boobule gare routière. Ci li ñu jëm mooy veille fête wala bu ñu ñëwee ci période bi, jafe-jafe yi nga xamante ne ni askan wi dañu koy dund. Peut-être loolu la dem ngir waxtaanee ko ak ñi yor wàllub transport, ñu fexe ko xool naka la ñuy def ba yooyu lee jafe-jafe peut-être askan wi du ñu nekk tout le temps ñu koy subir, rawatina ak ci prix yi.
Ah, jëf bi lu baax la, parce que bu nekkee ne yaay ministre bi yor wàllum dem beeg dikk bi, te ñu xam ne ñu bëri dañoo baaxoo bu feetum Tabaski jotee, ku nekk dem fa nga dëkk defee ko fa, maanaam transport day tàmbalee am. Tey nag sénégalais yi daa si dund jafe-jafe gu metti, maanaam du ñu gis ay oto parfois, parfois aussi paas bi seer loolu, parfois aussi surcharge am si, waaye nag parfois aussi nga gis ne sax ay nit yu ñàkk seen bakkan si yoon bi. Te ñu seetlu ne ginnaaw gu nguur gu bees bi ñëwee daaw ca jamono gi, ki fi nekkoon ministre bi yoroon wàllum dem géeg dikk bi di El Malick Ndiaye, gisoon na ko ne am na waxtaan bu mu séqoon ak i chauffeur yi ci boppam. Ginnaaw gi mu waxtaanee ak ñoom ba pare, waaye la ñu waxoon ñoom ñooñu jëluñu ko woon. Dañ ne ko waa baax na, nopp bu bon bi lañ ko joxoon, dem def lu leen neex. Ginnaaw gi nag si niñ koy waxee ne moom kook foo concurrence am pour ñenn ñi xam ne ñoom rek nekkuñu fi. Nga seetlu ne jëloon na ay oto Dakar Dem Dikk teg fi, dem jël ay takk der jox leen oto yi, def prix bi nga xam ne moom lañ doon def avant événement di am, ñëpp dem si, ñëpp dikk si, te jàmm am na. Tey nag bu nekkee ne El Malick moom nekkatu fi, Yankhoba jéem a ñëw. Te bi fi El Malick di nekk, seetlu naa ne ay chauffeur yu bari dañ doon naan El Malick baaxul, El Malick mënul, El Malick dafay tâtonner. Man ma jàpp ne El Malick baax na, parce que benn kuréel a ngi nii ca transport, am na ca yenn kuréel yu am ca biir yoo xam ne parfois boo amul ndëgër laay dëgg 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 dañ leen noot. Maanaam lobby la boo xam ne dañ ko créer, ñoom lu leen ni bëgg mooy seen teeyaayu bakkan, ñu bàyyi leen ñu def lu leen neex. Bagage boo xam ne nit waru koo fay, ñu fay loo ko 1000. Nga war a dem Touba, war a fay ñi 4000 wala 3000, ñu fay loo wala 10 000. Bu oto bi waree jël 27 personnes, ñu ne la oto bi 32 lay jël. Beneen bi aussi parfois sa bakken nga risqué ko. Ku mel ni nag El Malick, yooyu da cee bokkoon yoo xam ne da cee xeex, te it nag sénégalais yi rafetlu ko ca Tabaski, ca Màggal ak leneen ak leneen. Man ma jàppoon ne même transport bi si boppam am na fu mu toll sax waruñu ko bàyyi ñoom rek, il est temps ñu moderniser ko. Da see bokkaat tey Yankhoba Diémé, li nga xam ne moom la fi El Malick ba, maanaam bu yokkulee warul wàññi.
Warul wàññi.
Parce que Tabaski ñëwaat na, gis nañ ñu bari tàmbale nañoo dem, waaye naam des na sax lu mat 5 wala 6 fan, waaye seetlu nañ na paas ba moom tàmbale naa yokk. Loolu nag jàpp naa ne matukaay bu mat sëkk lañ ci war a jël. Et ma jàpp ne aussi tey visite la rek pour dem, waaye waxtaan waroon naa am bu mën a yàgg. Waaye damay wax ne Yankhoba, yaa ngi dem di waxtaan ak ñoo xam ne ña ci ëpp boo waxee ci nopp droite, nopp gauche ba day génn dem. Yaa ngi waxtaan ak ñoo xam ne foo jël, boo jëlulee sa matukaay dëgg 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 dëgg, doo réussir la El Malick réussiroon. Boo jëlu sa matukaay dëgg dëgg, sénégalais duñ la jaajëfal nañ jaajëfaloon ki nga xam ne moo di El Malick. C'est-à-dire am na loo xam ne de su koy négocier ci réew, maanaam bépp oto boo xam ne moo di génn ak fu mu mënti baax ba bàyyeekoo te ngay génne ci gaar ya, li jaar yoon mooy buñ ne prix bi nangam la, nga war a yem ci prix boobu. Képp ku ko ca deful ba ñu jàpp ko ca, man damaa jàpp ne sanction bi daa war a tegu ci kaw. Beneen bi, damaa jàpp ne dañoo war a jël ay takk der ñu nekk ca tali yi ba fépp fu ñu mënti dem, ñu xam kan moo surchargé, waaye xam aussi kan moo fayeeku sénégalais yi li nga xam ne waru leen koo fayeeku, parce que il est temps ñu jël loolu comme matukaay. Beneen bi, dañoo war a góorgóorlu def de telle sorte que mooy transport mënatuñ koo bàyyeek ak li nga xam ne moo di ay njaga njaay, nit yi di si dugg di tétanos. Il est temps ñu changer oto yi ñu yor.
Yàgg na, oto yi la yoo.
Oto sept places yi fi nekkoon jamono yi déggool ba tey moo fi ne.
Ñoo fi nekk.
Confortable, ñoo bëgg a def voyage yu sori. Yàlla dañoo nattoo ñun pour ñu wane ñun réew mu ndóol la, ndax dañuy des ci oto yooyu wala ndax Sénégalais yi Dakar Dem Dikk la ñu gën a bëgg. Et les Sénégalais war nañoo mën a am ay voitures yu confortable, nekk en l'aise, ki bëgg a dem Ziguinchor dem, ki bëgg a dem Tamba dem, ki bëgg a dem Kolda dem. Mais ce qui est malheureux mooy am na ñoo xam ne ñoo ngi tàmbalee dem. Boo leen laajee ni lu tax nga leen tàmbalee dem, dañ naan la kat ne ay transport bi mën na yokk ji, te bu yokk du baax si ñun. Léegi nag nguur buñ la ko dénkee, yéen xam ngeen li Sénégalais yi bëgg. Nee na naam sax bu yokk di am fu 3000 war a am, xanaa nga yokk 100 sax ñu ne 3500. Waaye prix bi da nga koy bëgg a tripler wala nga quadrupler ko, et c'est pas normal encore une fois. Léegi nag na Yankhoba jéem a gën a góorgóorlu, waaye lu mu mën a séq ak ñoom waxtaan waxtaan, na jël ay matukaayam teg ko comme plan B ngir ëllëg bu gisee lu jaarul yoon, Sénégalais yi dugg ci oto yi. Te Sénégalais boo leen tegalee Ndiaga Ndiaye yi, tegalee Dakar Dem Dikk bi, eux ils préfèrent que dem ci Dakar Dem Dikk bi. Beneen bi mooy ni ñu góorgóorlu encore une fois, ñoom chauffeur yooyu xam ne li ñu war a mën a lekk rek la ñuy lekk. C'est-à-dire da ngay gis nit koo xam ne diggante Dakar Saint-Louis ci benn jour bëgg na def ñetti aller retour. 4 heures du matin lay xëy ñëw, delluwaat, demaat, ñëwaat, defaat beneen voyage guddi. Bu demee du nelaw 2 heures de temps. Desee bokk encore une fois ministre bu jël ay matukaayam ci ñi nga xam ne ni jàpp nañ ne nelaw bi ñuy def ci tali bi moo ëpp.
Ci loolu sax ñoom mu mel ni bokk na ci li ñu bëgg ñu may leen ko actuellement, moo di daw au delà de 23 heures bi nga xam ne dañu ko tere woon depuis. Dañ bëgg période fête bi peut-être ñu nangul leen ko.
Bokk.
Ñu mën a assurer bu baax demande bi.
Boo leen ko nangulee, surcharge dina bëri. Boo leen ko nangulee, ñu baal ma ci wax ji nag, accident bi dina bëri. Parce que bu nekkoon ne nit ki sax danay jàpp ne moom ñaari voyage laa war a def ci jour bi, waaye duñ ca yem. H24 dañu bëgg a daw dans les normes, dañoo war a bàyyi ñu dem. Et ce qui est norme, li jaar yoon. Mbaa xam nga ne réew mi sax dañoo war a góorgóorlu ba benn oto dañoo war a saytu xam oto bi ñaata yoon la dem ak dikk. Parfois benn oto dina def diggante Touba Dakar ñetti yoon ci journée bi. Tey nag ma jàpp ne même buñ leen di may na fa am, nañu am àpp buñ leen di may wala heure buñ leen di may. Mais li ma seetlu mooy ginnaaw gi ñu jëlee yenn matukaay, accident yi wàññeeku naka ni mu doon yokkoo. Maintenant na Yankhoba jéem a gën a góorgóorlu, xam ne les Sénégalais li ñuy xaar mooy fa El Malick Ndiaye tegoon tànkam mu teg fa tànkam. Beneen mooy tànk moo ngi topp bëggum bëggum safoor yi, mooy jàppal ne la Sénégalais di xaar ci ñoom duñ fi ne, parce que ñoom seen intérêt rek. Ils pensent que le malheur des uns fait le bonheur des autres. Yaakaar nañ ne ñoom balaa ñuy mën a gis seen bopp événement am si événement boo xam ne Sénégalais yi waroon nañ mën a toog fii ba jeudi mën a dem ñibbi ji pour mën a dem def seen tabaski, mën a ñëwaat. Mais li ngay seetlu lu bëree bëri mooy ñu bëri ñoo ngi dee door a quitté, ñoo ngi quitté. Te bu ñu teelee quitté bàyyi seen i liggéey, ñëpp demandoo, économie bi day daanu wala day daanu wala mu taxaw. Li koy waral yëpp parce que yokkum paas bi la. Ak lu mënti xew, encore une fois nañu jël bépp matukaay boo xam ne moo war ngir nit yi mën a dem. Mais aussi takk der yi nañuy saytu di xool qui est en règle ak qui n'est pas, ak ki nga xam ne nekkul en règle, parce que mënoo comprendre oto boo xam ne la ñuy teg ca kaw oto ba moo ëpp la nekk ca suuf. Mënumaa comprendre aussi encore une fois surcharge yi nga xam ne moom la am. Mënumaa comprendre chauffeur bi nga xam ne day romb ab takk der neexal ko foofu loo xam ne jaaru yoon pour mu dem. Et pour ñu defar réew mi, bakkanum doomu aadama moo ëpp loo mënti gis. Kooku nag yaakaar naa ne waruñu koy foowee, te bëri na si ay chauffeur yoo xam ne dañ koy foowee. Maintenant nag bal beng si kawam, na góorgóorlu rek li fi El Malick Ba mu gën a góorgóorlu nekk ca yoon boobu. Waaye bu leen toppee wala topp seen xalaat wala topp seen waxtaan, je te le jure laa la koy wax ne bis dina ñëw fii Sénégalais yi diggante Thiès ak Touba ñu fay loo leen ca 20 000.
Voilà, mi ngi noonu Daouda, mu jëm ci ministre bi yor wàllu transport di Yankhoba Diémé, actuellement mu nekk.